Imam, keroog ñu amoon journée nationale du Sénégal des daara, journée nationale du daara. Président demoon ci. Yow tu réclames daara comme yow. Loo gisee loolu journée boobu?
Waaw, ñun doomu daara lañ, waxoon naa ci. Kontaan ci lool. Ndax daara moom képp ku ko dundal, dundal nga ñu, dundal nga alquran. Loolu moom dañuy apprécier vraiment. Ah, ñi ko commencé def ak ñi nga xam ne ñoo yore woon mubaadara ya. Mubaadara bi day ci gën koy siiwal. Ñi samp daara jàngale moom dañoo bari lool. Man sama papa sëriñ daara la woon. Sama daaray papa laa dalee baa. Kon daara man ak mu yàgg na, yàgg na ak man. Man ci daara laa juddu.
Allahu akbar.
Su ma neexee man la, man ci daara laa juddu. Man doomi daara laa. Xam nga léeg-léeg nga dégg mbër mu naan man alalu làmb lañ ma Merci beaucoup.
ngénte. Ma ngénte. Ndeysaan, yow loolu la ngénte,
man su ma neexee ma ne la man ci daara ji lañ ma ngénte.
Ndeysaan, kon yow alalu daara nga.
Oui.
Loolu ngay réclamé wu.
Oui.
Doomu daara.
Doomu daara la.
Ndeysaan.
Doomu daara pire.
Oui.
Hein? Kon ku dundal daara, man dundal nga sama domaine, sama domaine.
Ndeysaan.
Dañ lay ñaanal Yàlla mu gën a yaatu. Li nga xam ne dafay taaralu alquran te ma waxoon ko keroog. Xale yi ne ci Sénégal, ku fi ñëw oto bu gaare nga doon étranger, ñi lay njëkk a interpellé di saraxu. Ay xale yu ndaw lañ doon. Déjà xale kenn du ko sànni, xale du defaroo ci mbedd.
Waruñu exposé.
Xale du orienté woo ci mbedd. Ndax ñi fi tekki ñëpp baax, mbedd mi yaru leen.
Ndeysaan, ci Yàlla.
Te li nga bañal sa doom te sa baay defuloo ko, bul ko def doomu jàmbur. Dañuy waxtaan pour mu leer. Xale du defaroo ci mbedd. Xale boo koy defar da nga koy denc.
Ah, daara loolu la woon.
Oui.
Da ngay tëj ci daara Ndeysaan, ndeysaan.
ngay tëj ci daara ji. Su génnee tëj boppam.
Allahu akbar.
Mais xale du defaroo ci mbedd.
Allahu akbar.
Kon ñi ci mbedd mi nañ leen lijjanti.
Allahu akbar.
Xale bu solu dàll. Man heure bi ñuy jàng moom jaaxul, ndax ñun fajar lañ daan jàng. Xale yi léegi fajar la ñuy njëkkalante ci arrêt yi. Ndax heure boobu leen nit ñuy xëy.
Allahu akbar.
Dañ leen di sas. Indil ma nangam, indil ma nangam. Yooyu nag sëñ bi rafetulu daara. Loolu moom dama ko ñaawlu.
Da nga ko ñaawlu.
Yooyu nag bu ñuy dundal bésu daara, nañ fexe ba li ñaawal daara ñu dindi ko, liy taaral daara ñu def ko.
Très bien.
Loolu moo gën.
Moo gën.
Loolu moom liggéeyal alxuraan la vraiment.
Maam, balaa ma ñëw si assemblée bi ñu installé, ñu ngi gërëm Aminata Ba ci sama yaay, ma ngi nekk Ndar, Souleymane Diop imam waa Ndar tamit. Assane Pouy Corkat nee na mi ngi topp Tafsir 2.0. Imam, sunu mbokk Ibrahima Niang moom it nee na billaay émission tey moo daax ci seen émission yi. Ibrahima. Oustaz Ibrahima, ñu ngi lay ziar. Djiby Ndiaye tamit mi ngi topp Tafsir 2.0. Am na sax moom question bu mu doon posé Habib, imam Habib nee na itam, nee na imam bu hadiyee nee na maa ngi ziar Oustaz, nuyul ma Oustaz Taib Socé ak Toumani, donc ak sunu yaay Fatima, maman Fatima Ba bu nekk Thiès, moom mi ngi topp Tafsir 2.0. Imam, ak Papis bi nekk États-Unis, moom mi ngi topp Tafsir. Waaw, voilà. Nee na macha Allah imam, ñu ngi nee na depuis Atlanta, tey mi ngi Atlanta.
Ah, d'accord.
Très bien imam. Assemblée bi samp nañ ko. Am nañu président assemblée bu bees. Pour la première fois ñu am président bu am 41 ans. Imam, yenn saa bi ñu koy yónnee 40 ans la, instant bi suñu président 44, premier ministre 50 ans, président assemblée 41 ans, l'âge est.
Moo tax nag ma ne yonent bi bi muy fal Zayd ibn Sabit di ko jox drapeau bi mu nga am 18 ans.
Oui, allahu akbar.
Mu jiite guerre.
Allahu, 18 ans.
Waaw.
Moom 18 ans responsabilité.
Yonent bi ay xale ñoo ko daroon. Waxoon na ko bu'istu. Wa xalafani shababu wa xalafani shuyukh. Bi ma Yàlla yónnee xale yi ndaw yi ñoo daw coalisé ak man, mag ñi ñëpp dañ maa contrôle. Mais yonent bi nag ndaw ñooñu daroon ko dañoo joxe résultat.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Résultat laa wax de.
Oui, résultat, nataay.
Oui, nataay, natija waadiha.
Oui, kon yenn saa bi muy investir ci jeunes yi.
Oui.
Am na résultat.
Dafa am résultat.
C'est ça.
Kon bu Sénégal demee ba Yàlla, Yàllaa ko def na, kenn defu ko. Yàlla jël Sénégal teg ko ci loxoy ndaw ñi.
Ah, loolu jëfu Yàlla la.
Da loolu jëfu Yàlla, du jëfu kenn.
Maa la ko wax de, affaire am nu mu doon demee.
Non, dama lay wax lu leer, du jëfu kenn, jëfu Yàlla la.
Borom bi.
Ndax xam nga mag dafay ragal xale bu am fugg, xale dafa am fugg.
Oui, waaw.
Te mag ñemewul xale bu am fugg.
Dëgg la.
Moo tax mag ñi fii ñëpp d'accord ñu woon ci xale yi.
Dëgg la, waaw.
Mag ñi d'accord ñu yi.
Waaw.
Mais Yàlla moo ne bàyyi ma noppal mag ñi, jël réew mi teg ko ci loxoy xale yi.
Maanaam mag ñi nan dem toog.
Nañ dallu tuuti.
Ndeysaan.
Ma jox xale yi. Mag ñi nag nañ jëfandikoo xelu mag ñi, xale yi nañ jëfandikoo xelu mag ñi. C'est important.
Xanaa itam moo tax assemblée nga gis mag sunu maam àll dem ba am 87 ans et quelque, nga gis xale ba am 26 ans. Day mel nag assemblée bi am na 26 ans, am 87 ans imam, donc.
Maam àll ñëw na ba sama kër, maam àll kan. Ñëw na ba sama kër seet si ma. Magu Pastef. Al maam àll kan bi moo ko jiite woon. Ba ñëwee sax moo jël parole, dañ ne ma magu Pastef ak magu magi Pastef yi ñu ngi may déglu ci rajo bi.
Dëgg la.
Moo tax ñu jël El Malick, ñu ngi koy félicité.
41 ans.
Baax na, ñu ngi koy félicité. Yal na ko Yàlla jàppale.
Amiin.
Yal na ko Yàlla jox ndam. Ndax ñi ma gis ñu yóbbu woon leen foofu, ku ci nekk bi ngay doon bi ngay dem nekk assemblée ëpp nga 60 ans.
Dem, oui.
70 ans.
Oui, xaw nga màggee tuuti.
Oui. Kon moom bu nekkee xale.
Kon am rupture.
Am rupture. Defe naa ña fa gën a bari wit nekk ay xale. Nañ fexe rek ba mu wuteeg assemblée yi passé. Ndax it arab day wax ne wa bil axta nata'allam. Ci erreur yi lañ war a jàngee.
Mais imam, bi yoon yéen ba da ngeen ci de, yéen noo ngi sëñ noo nga daara.
Waaw.
Léegi nag.
C'est normal.
Kon nag ban impact war am?
Oui, impact bu am solo la war a Bu fekkee def nañ seen rôle.
Oui, c'est ça.
Mu bara nekk, mu bañ a nekk parlement. Dama lire benn texte français. Li de tooguma ci ba am français, mais damay lire texte français.
Ndeysaan, Yàlla may na lool.
Yàlla may na ma loolu.
Alhamdulilah.
Mooy indi parlement, parlementaire. Parle mooy lan?
Mooy wax.
Menteur mooy lan?
Ah, maar mooy bañ wax dëgg.
Merci. Mu jël baat parlementaire. Ne ñi nga xam ne ñooy représenté peuple yi, ñu ngi leen tuddee parlementaire. Kon noonu waa ji tëggee ko, mu bañ a demee noonu. Waa ji da doon focci baatu français yi.
Dëgg la, dégg naa la.
Parlement. Ma woo sama doom bu ndaw ne ko lire ko, mu teg lire texte bi, ma ne ko lan mooy parlement? Mu ne mooy wax fen. Xam naa waa ji da doon.
Bien sûr.
Mais mu bañ a nekk noonu waa ji waxee ko, mais mu war a nekk dëgg.
Nu mu nekkee caricature.
Oui.
Na loolu bañ nekk dëgg.
Na doon bañ a nekk dëgg.
Maanaam fa ñuy parler.
Waaw.
La ñuy parler nekk vérité.
Dañu na nekk dëgg, nañ teewal askan wi. Ndax ñoom yóbbuwuñ fa seen bopp, askan wi leen fa yóbbu. Kon nañ teewal askan wi, di jiital intérêt askan wi. Bañ a nekk ay député parti wala ay député benn nit. Ji nga loolu bu amee, li fi amoon rek moo fi am.
C'est ça.
La patrie avant le parti.
Avant le parti.
Merci.
Très bien, imam.